A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki teewlu As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu di leen siyaare. Nu dikk ci jotaay bi di Addiyey Muridi. Noo ngi ci ñaareelu jotaay ci xasida ak taxamis. Tey noo ngi tàmbale jismi daifun li asqaamin taxullu bihi wa baana durri wa qalbi gayru muntabihi. Sëriñ bi dafa wax ne tawat ji nga xam ne tawati xol la te wàcc ci sama yaram, doy li na sama yaram lool, néewal na ko doole lool. Samay lor fees na, leer na nañu ne dama loru. Sama xolit yeewuwul, sama xol daal leer yu ko yee tabbiwu ci, xol buy nelaw la rekk. Fa qultu mustaxfiran rabban aluudu bihi astaxfirullaha munjil mustajiri bihi ida alamma bihi durrum min al alami. Loolu nag moo tax maa ngi wéeru ci sama borom, tey jéggalu sama borom, di wax ne Yàlla maa ngi lay jéggalu, yow mi nga xam ne ku wéeru ci yow nga musal ko, koo xam ne lor dal na ci kawam ak metit ba mu wéeru ci kaw ci yow danga ko musal. Maa ngi wéeru ci yow tey ñaan nga jéggal ma. Kaadat tariinu ala qalbi dunuba wa an xawfin wa nuuril huda aqathu kulla zaman. Sama xol bàkkaar yu bari tax na mu xaw a tilim, ba noppi nag ànd ak jàq ngir bàkkaar yu bari yooyu rek. Bàkkaar yu bari gàllankoor na sama xol ci jamono ju nekk, da koy gàllankoor, tënk ko ba du jëm mukk ci leerum jub. Fa qultu taaliba xufraanil xafuuri idan astaxfirullaha xafaara dunubi liman bileen kitaari ata wa zulli wa nadami. Loolu nag moo waral may sàkku njëggalug Yàlla mi ay jéggale, kon di wax ne maa ngi jéggalu Yàlla moom mi nga xam ne day jéggal ay bàkkaar képp koo xam ne nangu naa tuub dellu ci moom, ànd akuk nooy, ànd akuk torox, ànd akuk rëccu, bàyyee ko boppam ngir ak jéggalu. Maa ngi jéggalu Yàlla moomu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.